Talaatay Nder, oh Talaatay Nder, jigéen ñi ñoom bañ nañ ba des ca Waalo.
Dafa bari doole. Jigéen dafa fragile, bul ko jooyloo, bul ko mettital, lu mu mënti mel, neexal ko. Moo di sunu yaay, kii mat na wéeruwaay. Bul ko sori, mais nga la yow dee ko jege waay. Mbëggeel du ay fo, kon bul ma dofloo. Réewal ma teg ma ca kaw wane ma.
Sëñ bi, ça va? Bagage yi nice na ah.
Ouais, gis nga de bagage yaa ngi.
Waaye tey ma dama fay àndaloon ak madame.
Waaw.
Pour muy xool bagage yi.
Si waaw, lii moom gaal la.
Ok.
Lawbe yoo koy defar quoi. Comme Sénégal lañ dëkk.
Waaw, si si.
Te lii gaal la, dafa war a am sa kër.
D'accord, c'est vrai.
Pour madame.
Waaw, lii moom baax na pour immeuble quoi.
Waaw, moom nice.
Ok, c'est bon. Sénégal jëm kanam. Moom c'est drapeau Afrique su ma juumul.
Bii dafa
Wala Sénégal.
Afrique la. Mais Sénégal ci suuf quoi.
Afrique, ok. D'accord, je vois. Nice.
Pétaaw bi bonheur la.
Waaw, lii moom c'est de l'art moom. Xam nga madame moom dafa bëgg yu mel nii.
Nice.
Lu ñu jënd nga toj ko nag, bii bu ko toj.
Non, bi duma ko toj.
Mais bagage yi nag yi ci biir nii.
Fii moom ay Am na girafe, am na penseur de Rodin.
Ok.
Penseur la quoi.
Ok.
Penseur de Rodin.
Macha Allah, nice na, nice
Am na panthère, am na masque.
Nice na, nice na. Je pense que prix yi seerul.
Non, seeru, pour yow dañ lay defal bon prix.
Ok. D'accord.
Ci kër gi nga bokk quoi.
D'accord, c'est bien. Donc bii moom xam naa dina baax kër ga.
Ah, bii girafe la.
Girafe bi quoi.
Oui.
Moo ëpp jëmm. Macha Allah, nice.
Ndiana mo no man sino man sino no sino no ni kanule wo jarabi yo chéri ni bidale fu dunya dandula bana kano yitandi de la yaa ma gënal ni man yaa ma gënal ni.
Sama àddina bii dundu daa xawma ban dundu la sëy boo xamante ne sonn na instant maa ngi mel ni ku dof. Yàlla baax na.
Am nañu ne sa néegu sëy, ñoom dañuy wéet di jooy. Am nañu ne sa néegu sëy, ñoom dañuy wéet di jooy.
Jànk nag fii duma fi ñëwaat. Suuf si daa bëri.
Suuf see bëri fii, dafa nakaree ñëw billaay.
Wayo, kii du Binta?
Binta, ci loolu eh nama naa la yow. Maa la raw. Maa ngi si jàmm bu Ça va bien.
Ça va? Yow yaa ngi fi?
Gisoo, maa ngi nii.
Nama naa la.
Fii ba lës ma lay moom coore kay bari def la soxnaay sama coobare toppal sama ginnaaw te bu coow bari xam nga ni yaay sama jàppali xam nga yaa ni ma ni tag na ma la fu ma musta teg jàmbu Yàlla bind man fonk na ma la man it ma ni la saxel na daale.
Fatigué. Yaa amoon njëriñ nag.
Ah, sonn.
Léegi chaque jour dinaa la yóbbu fële, nu mu tudd, dinaa la yóbbu salle ngay entraîner.
Dangaa bëgg ma disparaître xanaa?
Disparaître? Yow amoo benn njëriñ, yaa ngi nooyi nii. Mel ko asthmatique.
Yëngu rek sonn ma.
Mais bon, princesse, bëggoon naa ñu waxtaan. Puisque moo tax sax ma indi la fii tey Lac Rose, ndax nekku na lépp rek dañuy waxtaanee ci kër ga. Franchement kontaan naa ci yow.
Maa gën a kontaan.
Yaa ngi may muñal, yaa ngi may defal lu nekk.
Sama devoir la.
Gisuma nga am benn problème. Zéro faute, rien à dire. Donc nekk nga jabar ju baax, yaa ngi may muñal. Mais olof nag dafa am lu muy wax: seytaane waxul dëgg wante yàq yàq na xel. Ndax Yàlla daf maa boole ak jigéen ñi. Yaa ngi gis dugg ak génn bi chaque jour kër ga, mais teewu ne yaa ngi ànd ak sa sang-froid, sa sang-froid, autant pour moi. Donc loolu Jigéen gu baax moo koy def. C'était juste ça moo tax ma indi la fii.
En tout cas kontaan naa trop ci tey sortie bi nii.
Plaisir partagé.
Da ciy baax sax des fois ñuy génn.
Waaw, gis nga.
Xam nga, mais toog ci kër gi rek.
Gis nga de, mooy loolu.
Ak Mahi mu lakkale moom.
Ku bëgg foofu. Maa ngi ñu ngi fa fële.
War a ñëw sax.
Kenn xamul lu muy liggéey, dafa sob. Bu ma sañoon sax duñu topp, mais dafa lakkale.
Mooy foo jaar mu dem.
Mais daal kontaan naa moom.
Mais nag je comprends parce que xam naa sama jëkkër liggéeyam dafay laaj muy wax ak ay jigéen et tout. Côté boobu comprendre naa la ci. Et puis man xam naa ban genre góor laa yor. Moo tax amu ci xalaat ci côté boobu.
Franchement, réponse bi laa doon xaar ci yow, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Léegi nag fu ñu jëm?
Dañ dem plage.
Damaa ragal ndox de.
Dem rek.
Ah, baax na. Buñ dee ñu def jeu de cache-cache tuuti.
Binta, namm naa la de.
Maa la raw yow Sophie.
Ay yow, gëj naa la gis.
Gëj nañoo gisee trop.
Et puis lan ngay def fii yow kese?
Ah man de Sophie, sama toogaay bi fii de Tafi rek a ko waral. Tafi léegi yenn la tut fanaan la tut. Bu ma gëjee xam bànneexu néegi sëy kenn xamul kañ la. Tafi su wàccee su ma ko taajalee reer sa Sophie du ko lekk.
Mais Binta, góor ñi ñoom ñëpp a yem. Sama lii rek barke démb la fa jógee, nee na bébé Amina lay seet. Xam naa xel ne que loolu indiwu ko fa. Mais li nga xamante ne problème yi nekk si néegu sëy yëpp da nga ko mën a toog di ko xalaat à chaque fois.
Te déjà xoolal Binta lu mu jeexee.
Dafa jeex, kenn xamul li ngay nuroo tamit.
Man de sëy moom dugalis ma ci sama bopp, xoolal sonalu ma ci sama bopp ndax lan. Boo sëyee ba pare njëkkee yi gore yëpp di la sonal, loo def rek baaxul ci kër gi. Moo tax man de sëy moom waxuma ci dara man.
Lu ci gën a doy waar, dama ñaan baat ba sonn nangu maa may baat.
Sophie.
Su ma waxee rek mu ne ma soobe Yàlla dee moo ñuy tàqal te jéemut a changé benn yoon.
En tout cas daal yéen a ko sombi, yéen a koy naan. Man de maa ngi nii zéro stress.
Ah man tamit de génn naa ci te new ma duma ci dugaat de, waaye du gaaw. Maa ngi sama kër yore sama doom di liggéey, sant Yàlla. Waaw, yow sax est-ce que liggéey bi nga doon liggéey yaa ngi ko continuer di ko liggéey ba tey?
Tafi de dama aaye liggéey bi te man liggéey bi ci laa doon am lu ma sutural sama bopp, sutural sama njaboot, ndax léegi defulatuma dara te liggéey bi aaye na ma ko, léegi dematuma mas, ci kër gi laay toog.
Sophie daal nañ dem.
Yow daal après dinañ déggante dégg nga, mais xam nga lii yëpp mënoo toog fii di ko xalaat, après dinañ déggante, jóge ñu dem.
Amul benn
Ok Binta, merci beaucoup, kontaan naa de.
Ok, de rien.
Ok.
Nekk leen ci jàmm.
Oh Marie.
Naa la.
Maa la ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Nam naa la de jàmm. Maa ñëw fi daal pour jël air.
Gis nga de, sama frère bi laa àndal ne moom ak jabaram bi. Xam nga souvent dañuy ñëw fii te man damay toppaate rek.
Ah ok, ñun ñoo nekk ne.
Waa ñu nekk na la ne.
Ñu fa laala si géej.
Gis nga de. Doom de yaa ngi ree de, lan nga war a kaa?
Sama frère bi daal dafa am ay sentiment ci moom.
Loolu depuis kañ la?
Depuis premier jour bi ma gisee dafa njëkkoon a romb ma suñu buntu kër, ba ñu toogee suñu buntu kër man ak sama benn copine.
Ok, je comprends.
Mais jour boobu ba tey ñëwaat naa tamit seen kër. Affaire bi gën maa touché daal. Damay tëdd di génn.
Oh, du ma ko laal.
Donc yow ko si yaa mën a jàppale pour l'instant nag.
T'es sérieuse?
Sérieusement, billaay.
Non, loolu moom xoolal mbégte laa si am. Xam nga lan moo tax? Yow sama doom lay nga Yàgg.
Kontaan naa. Xamoon naa ne su ma ñëwee si yow lépp mat.
Et bu man rek.
Merci beaucoup Jànk.
Teg ko sama loxo.
Lii sama bëgg la.
Yow xoolal melal na ni instant bii nii sama frère mooy si say loxo.
Merci beaucoup.
Maa la wax lii.
Allez, bisous.
Allez.
Di def noonu.
Yow xoolal bul wax dara.
Waaw, d'accord.
Juxal ma yaa fa ne waay, kon bul ma saagane waay. Way wi fent naa ko ndaxte yow kenn nga doo ñaar, wërsëgu Yàlla nga waay. Tey neex ci sama xol bis bi nga may njëkk a xool ne ma bëgg naa laa donte benn yoon lay mësa doon ci sama dund. E bul ma saagane waay, bul ma sa faatane waay, pencu xol ma yaa fa ne waay, kon bul ma saagane waay. Ne sama biir xol te dama lay xoole,
Tima, yaa ngi ci jàmm? Ça va, alhamdulilah. Ça va bien.
Yaa toog fi di féexlu.
Gis nga, maa toog di jël air.
Ah, noonu la.
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Monsieur?
Monsieur mi ngi fii, dafay wuy téléphone.
Ah, yow féex nga de.
Ah.
Ko bàyyi muy wuy téléphone bay ree.
Ah, loolu da ciy dara de.
Ah, ki muy waxal daal neex na.
Dégg nga, sama jëkkër wóolu naa ko, loolu du dara, Tima.
Ma la waxoon nag moo
Mbadou.
Bul bàyyeeku de, la woykat ba waxoon. De ko surveiller daal, de ko bàyyi xel. Ni ma la gisee nii, da ngaa tëkkat.
Man de dara sonalu ma yow, Tima.
Gerte ngi sax sa ferñeent kese la.
Ah, merci waay.
Réew mi lañ ko defaree.
Gerte gi moom neex na di.
Ah, gis nga de, ci réew mi lañ ko defaree. Moom macha Allah. Waaye daal li ma la waxoon, damaa bëgg nga bàyyi ci xel.
La.
Ndax li ma gis nii, te ku duggee kaaf rek du baax.
Loo gis waa jàmm?
Keroog daal la ma romb ca 4x4 ba, moog benn xale bu jigéen.
Xale bu jigéen.
Ñu nga yokk son ba nag, soppi oto ba dansin. Ma ni waa lii lan la? Mu nga naa ragalu ma wujje. Ma ni ko ah, la madame Ndiaye waxoon ni fi kekk la nen du fi bonde. Waaye gaw ma ni nga jaar.
Nga yaakaar ne nekkul da ko doon yóbbaale noonu rek.
Yóbbaale.
Xam nga xale jigéen ñi moom dañoo ñeme stop.
Yóbbaale wu ko, ma ngi ca kanam di def manière boo xam ne loolu du yóbbaale kese, ñun ñëpp dañuy yóbbaale xarit. Dee ko bàyyi xel rek.
Naa si bàyyi xel.
Balaa segoo dugg kaaw.
Déggal, xam naa sama jëkkër nag, Tima, moom du genre yooyu de pourtant. C'est que dafa baax rek, xol bee koy yóbbaale à chaque fois.
Dëgg la, xol boobu nag moo lay dugal. Da ngay jékki-jékki rek la daloon Binta dal la, jékki-jékki rek ñu andi ko wujju naan sama ndejaay ma ko takkal, fekk doxaan na ko ca suuf. Xale yu góor yi rek doxaanu yor yor la ñuy def.
Ko dëgg la de, naa ci bàyyi xel.
Chéri, maa ngi dem.
Doo toog wéttali ma ba si kanam.
Ma war a jëli fee ci hôtel be.
Waa, d'accord. Tima, merci dang, incha Allah, merci beaucoup.
Man ma taamu la, nattu la am ndogal jël. Wallaay bilaay.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi noos quoi.
Waaw, maa ngi nii, noo si yem rek.
Naka foofu, naka fii nii, mu ngi neex?
Fii waa, moo ngi nii rek bu yem.
Foo dëkk actuellement? Voilà.
Foo ma xamee sax d'abord ba may woo nii ci mbedd yi di ma interpeller comme ça?
Non, dama laa gis aussi, c'est pas la première fois hein.
Ah, danga ma mës a gis.
Oui, mas naa laa gis quoi. Oui.
Yow fan nga dëkk?
Daaru Salaam laa dëkk.
Daaru Salaam.
Mais cool ah.
Ça va nii, cool.
Parce que mos naa wax ne da ngaa neex quoi.
Ah, gis nga de.
Ah.
Ñëpp de loolu lañu wax yow.
Non, c'est vrai, loolu moo am.
Merci beaucoup.
Sa mën naa am sa numéro?
Waaw, d'accord, amul problème.
Waa, déedéet, du dëgg. Kii kay xanaa du laay. Lan loolu amul. Kay góor gu laa baa ngi nii. Léegi de dóor yi doyatu la, saag yi doyatu la, doxaan ngay def di ma trompé. Eh, xoolal, da ngay noppi, da ngay noppi, man maay wax. Yow amoo fulla, amoo fayda, amoo jom. Dépense bu ma sax doyoo. Léegi xale yu jigéen ñi nga topp ñii nii, ñi xam ne amuñ fulla seen bopp, yow boo amoon jom doo nekk fi ñu lay arrêté si mbedd mi. Eh, noppil da xoolal.
Loo wax dimbali de, teel sa gémmiñ, boo amee looy wax, waxal ak sa jëkkër. Boo amoon xoolal, ñàkk fayda mooy yow. Yow teewoo sa jëkkër moo tax mu génn gis ma, génn gis ma bëgg ma, amoo loo wax.
Lu may wax ak yow,
Yow sa xol dafa jeex. Noppi, dégg nga?
Amul lu may wax ak yow.
Amoo loo wax. Sa jëkkër man la bëgg, bëggu la. Yow sa xol mu ngi jug de. Yow sa xol mu ngi jug de.
Ñàkk fulla wan ma xoolal, du ma nekk fii di wax ci mbedd nga may ñàkk la fayda, maa lay xaar kër ga. Gis nga yow, amul lu may wax ak yow. Eh, dama nga yow, xoolal, noppil.
Tët tët tët, non. Non, gaynde daan na quoi. Mais amul problème, dinaa ko régler. Dinaa ko régler, loolu moom du sama problème quoi.